لي قاد الآية نزعني الله من الخلق مها له ولي به عداية قمها نزعني من الورى الباقي القديم علمهم بأنني العبد الخديم مد لي الحافظ يمنى اللوه في القول والخط ففاز اللوه مد لي العليم تعليما عجز عنه السوى وتقبل الرجز مد لي سر المسون من جعل خطي أكبر الرداء فانجعل مد لي خطي مخجل القياس من بيباها جملة الأكياس مده النبي المنتقى لي جنة قبل وبعد قد غدا لي جنة ما ومدادي وانجرار قلمي به وأغناني عن التعلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما ومدادي كالدماء الشهداء في غزوات من يحوز السلبا رفعت ما كتبته للمنتقى من حيث كالقدم.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahim.
أعطيته كليتي وقبلا كليتي وعمري تقبلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin.
أورثني الله كتاب الله وجملة الكتب كحب الله. أورثني كتاب رب الله به نعم رب الله. رام الكتاب كونه مهي بلا تفارق وعمري قد قبلا.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رام رسول الله
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
رد لي الله الذي قد فات من الخيور ولساني فاتا.
ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla sun borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy àq yi dox suñ digganteeg moom ak suñuy moroomi jàmm.
لست أجول لالتماس معرفة نكرة كنت وسرت معرفة. لحاز عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول. لبلسش من حيث جيتش حويت في الله والرسول ما نويت.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam, sun borom kàttanal ko ba mu defee ko nu kawe njort te mu ànd kook mboolem jullit yëpp.
لإن قاد في كتابة الخيور تنور للأوتان والطيور. لي البشارات حروف ترى لي البشارات الحروف ترى ولا توجه إلي درا.
Di ko ñaanal mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi. Seen mbokkum taalibe Modou Thiaré mooy am mbégte fas yéene dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne mooy ëttu xasida yi, ngeen baaxoo koo am ajjuma bu jot 22h30 jàpp 0h fii ci seen rajo Zik FM Mbàkke 93.8, nekk fii ci Mbàkke Bawol, jàkkaarloog jumaay Serigne Cheikh Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér, Serigne Saliou Mbàkke radiyallahu anhu.
يوصل خطي من أحب للإله بغير خلوة ويكفي كل لا. يوصل خطي من أحب للإله بغير خلوة ويكفي كل لا. يفوق تاليفي شيخ التربية بلا تفخر وشيخ ترقية. يقود تاليفي إلى الله المريد مزهزها لغيره كيد المريد. توصل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أبقى كما أغنى. تسل الأجور والثواب في الخط والجزاء والصواب.
Ëttu xasida yi di jotaay boo xam ne dañ ciy ànd ak yéen di ci fàttalante, di ci laabirante
خطي بوجهك الكريم مني ربي تقبل ولتجد بمني. خطي يوصل مريد التربية لذي الجلال ومريد الترقية.
ci njëriñ ak ngëneel yu màgg yu rëy yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, ñu di ci laabirante ak a fàttalante ak di ci soññante ngir njëriñ yi nga xam ne xasida yi làmboo nan ko, ñu mën di ci
خطي يوصل مريد التربية لذي الجلال ومريد الترقية. أوصل بالقرآن والحديث من قبل تاليف من أبناء الزمن. يوصل خطي من يريد التربية ومن لربه يريد ترقية. درجتي عند الإله أفهمت المنكرين وسواهم فهمت.
jot ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye xam ngeen ne itam baaxoon nañu leen di indil ay laaj yoo xam ne
درجتي بغير مدح ترتفع وإنني بأجر ربي أنتفع.
dañ koy toxalee ci xasida yi, muy ay abyaat yoo xam ne dañ koy ànd saa su nekk ak mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu tey durus, ngir képp koo xam ne xam nga laaj yooyu ci yan xasida lañ nekk rek, incha allah bu ñu ubbee bu mu jokkoo bi itam ngeen mën a jaar ci antenne bi ngir mën a tontu laaj yi.
درجتي تعلو وليس تنخفض ومن محا من الورى عني خفض. كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله مولي الكرم. كرامتي خط يدي وجادا الخط لي بما حوى الإنجادا.
Laaj bu njëkk bi nag mooy: wa bi tawaali fi anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman.
كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب. كرامتي كون الكتاب في يدي وفي فؤادي ماديا بالأفيد.
Wa bi tawaali fi anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman mooy laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy laaj, ana kan moo xam ci ban xasida la nekk incha allahu taala.
كرامتي كون الكتاب في يدي وفي فؤادي ماديا بالأفيد. كليتي قبلها الباقي بلا در وإنه حياتي فبلا.
Ñaareelu laaj bi mooy doon wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtarihim zulamu.
حفظت علوم ومقامات الكرام، حفظت العلوم ومقامات الكرام بالخط حيدا به فوق المرام.
Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtarihim zulamu.
كل سعيد قد رأى قصائدي بالاعتقاد فاز بالحصائد.
Boobu bayit itam ñuy laaj ci ban xasida la nekk incha allahu taala.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وارتقى.
Ci kanam danañ mën a ubbi buum jokkoo bi, ñu mën a jaar ci 33 976 21 43 incha allahu taala.
قصائدي قد رفعت للعرش رضا وللكرسي نعم فرشي.
Kon dañuy déglu sëriñ Su Sëriñ Abdul Xaadir Diagne ci suñu indicatif ba ci kanam.
الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. قصيدتي تعبد ربي شكور وأنها تخدم عبده شكور. قصيدتي قد بشرت من معا قلبي به ومنها دريا. إجل قصائدي كأسياف الرجال قد هاجروا ونصروا يا ذا الجلال. إجل قصيدتي تهي وديعة مني لديك إنها بديهة. بذي القصيدة تركت جلبا بك ودفعا قالبا وقلبا. يقودني لكثرة القصائد كونك عندي مكسر الفوائد. وجل كتابتي من ذا اليوم فوق الصلاة قبلت والصوم. وجل كتابتي كالأعمال الصالحات ليقد آمالي. وجل كتابتي مذا ياقوتا لو وزينا إفدري ياقوتا. وجل كتابتي بشارات تدوم للمنتقى الذي لو سرت القديم. وجل كتابتي لديك باقيات وصالحات لا تزال ناميات. وجل كتابتي إلى النبي أحب من خط غيري وإليك يا مهب. وجل كتابتي به معسلة ومكاره به منغسلة. وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للعدا. وجل مكاتبي ربي كنزا دنيا وأخرى ولتدم للعزة. ولي جهلت ما كتبت أكبرا ردا لديك قد يسر الكبرى. وجل جميع ما كتبت أقدرا ردا لديك كفعال الكبرى. وجل كتابتي يا شكور فوق العبادات لك الشكور. وجل توالي في مثل مرشدي وبدني صحيح وقلبي أرشدي. وجل توالي في مثل الجوهر عند ذوي العلم بحق الكوثر. وجل توالي في بالمختار جنة كل قارئ النار. وجل توالي في إلى الله أهب من غيرها يا خير مالك يهب. وجل توالي في إلى الله أهب من غيرها يا خير مالك يهب. وجل توالي في إلى الله أهب من غيرها يا خير واهب وهب. وجل به حروفة المقدمة مقبولة بركة معظمة. وجل حروفها بشارات تنير قلب الذي بها يصلي يا منير. اجل حروفها لوجهك الكريم أكبر رضوانك بشرا لا تريم. وجل حروف معجزات أخرت وخير خيرات لديك دخرت. وجل حروف بي خير الظروف يا خير من ناداه عبد بحروف. وجل نظامي يا شكور أبدا يا خير معبود بشكر عبدا. نظما يجود بالعطايا قوتا لنا وينسي الدر والياقوتا. وجل مغنيا عن المربي ولتدولي السير به يا ربي. وجل كالجهاد والسلوك وردا به لجملة الملوك. وجل كالحج وكالجواري ونجني به من البواري. وجل جنة عن الأوجال وقت الحياة ولدى الآجال. وجل دافي البلاء والغمة دنيا وأخرى عن جميع الأمة. وجل يا ربي بشارة لمن قد آمنوا وأسلموا كل زمن. وجل يا كريم خير الذكر في أبدا لي وخير الشكر. وجل يا شكور شكرا فائقا عندك لي ولتكفني البوائق. وجل عندك وعند المصطفى صلى عليه بالسلام ذي استفى. وجل عندك وعند المصطفى صلى عليه بالسلام ذي استفاء. مخلصا من جملة العيوب وجالبا للفوز بالغيوب. ولتكفني به أذى الشيطان عند ربي ولد الأوتان. يا الله يا رب الورى يا مغني اجعل نظامي عن سلوك مغني. نابت كتابتي عن النوافل ولا أرى عن الردى بغافل. نابت كتابتي لدى الله الجميل عن العبادات وأنه لا تميل. نابت كتابتي عن السلاح والجولان لذوي السلاح. نابت كتابتي عن القتال وذهذهت دري إلى أقتالي. نابت كتابتي عن المدافع بفضل ربي كان لي بالمنافع. نابت كتابتي لدى أهل الكتاب عن السيوف والرماح لا عتاب. نفت قصايد اللعين والخيل مغنية عن الحساب والقيل. نفت كتابتي لغير عداه وليقاد الحلاو والهداء. نفت كتابتي لدى الأمواج من أحدق بي من الأفواج. نفعتني بالمد قبل المت وقلت لي.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Diagne. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Zik FM Mbacké 93.8. Ñu fàttali leen ne yéen a ngi déglu seen émission ëttu xasida yi ak seen mbokkum taalibe Modou Thiaré. Comme ni ma ko waxee léegi rek, xasida yi doon loo xam ne sëriñ bi fàggul nañu ci lépp loo xam ne njëriñul àdduna la ak njëriñul àllaaxira. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul fàggul nañu ko, defal ñu ko ci xasida yi. Xasida yi doon loo xam ne lu gaaw la ci defar doomu aadama ba mu tege ci yoon, nekk nit koo xam ne nit ku jub lay doon. Loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul faggul nañ ñu ko ci xasida yi. Xasida yi doon loo xam ne lu gaaw la ci raxas bàkkaar, maanaam nit mën naa fees dell ak i bàkkaar di jàng xasida yi, waaye da ciy nekk diir bu gàtt rek di sellal sunu borom tabaaraka wa taala defal ko tawfiix boo xam ne ku ko xam ak ku ko xam xamoon bu njëkk rek di nga xam ne kii kat am na lu mu taxoon loo xam ne ak coppiku feeñ na ci moom. Loolu lépp di ay njëriñ yoo xam ne mën nañ ne bokk na ci lu gën a néew ci li nga xam ne sëriñ bi fàggul nañu ko ci xasida yi. Mu doon loo xam ne itam mënees na cee am ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala, ndax xasida day loo xam ne njëriñ ñi dafa bëri lool, doon loo xam ne itam day jubal doomu aadama bi, te nit ki bu jubee rek tege ci yoonu siraatal mustaqim day daal di nekk ci yoon wi nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala bëgg ab jaamam tege ci, ndax wa anna haza siraati mustaqimun fattabihuhu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne xasaayidam yii kat Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala feeñal na ci ak njub, te képp koo xam ne yaa ngi ci jàng di ci sàkku ak njub, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana la ko defal. Moo tax mu wax ne abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama huda bihi hada. Loolu bokk ci li nga xam ne day wane ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi di ko sellal rek, xasida yi dinañ la jubal teg la ci yoon. Mu nekk loo xam te ne lu am solo la, luy wane ngëneel yi nga xam ne xasida yi làmboo nan ko. Ba tey sëriñ bi ñaan sun borom tabaaraka wa taala, wala sax mu xamle ne xasida yi dañuy gindi nit ñi, di leen jubal, di leen teg ci yoon. Moo tax mu ne haraba min sihriya iblis al marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Mu ne iblis day daw ay wayam, day daw mbindam, day daw xasaidam fu ñu koy jàngee wala ñu di ko bindee, ndax gis ngeen mu wax ne saa yu bindee wala mu jàng, iblis day daw nu mu gën a gaawee. Iza katabtu aw qara'tu harwala iblisa fawran maa man taxawwala. Saa yu bindee wala mu jàng, iblis dafay daa di daw ci nu mu gën a gaawee. Ba tax na kon képp koo xam ne bëgg nga taqaliku ak iblis ba faw, incha allah booy jàng xasida di ko sellal, sun borom mën na laa musal ci seytaane mi nga xam ne képp ku am gàllankoor àdduna ak àllaaxira rek moo la gàllankoor. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Képp koo xam ne taqoo nga ak xasida yi, incha allah tey sellal, Yàlla mën na la caa musal ba nga mel ni comme ni sëriñ bi waxe woon ne faaraxtu iblisa wa jamiil mafasidi, daal di taxoon nag laazamtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xasida yi mën na koo defal nit ki nga xam ne moo ci nekk tey sellal. Te xam ngeen ne mbokk yi, ëllëg kat képp koo xam ne Yàlla dogal na ba nga nar a jëm feneen, loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko waral, mooy pexey iblis mi nga xam ne suñ borom dana wattandikuloo fii ci àdduna Xamal nu ne laa tattabihu xutwaati sheytaan, bu leen topp ay jéegoom. Waaye xamal nu itam ne Iblis kat dafa doon koo xam ne sun borom tabaaraka wa taala def ko rëbb, waaye yemu ci, ndax suñ borom da koo tëkku ci sawara jahannama, moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci àdduna. Moo tax mu wax ne la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmain. Su ko defee kooku nag lépp loo xam ne day waral moom mu sori la, lépp loo xam ne day tax moom du la jege, lépp loo xam ne day tax nga mucc ci moom, loolu mbokk yi lu mot a taxool la. Te xasida képp koo xam ne taqoo nga ak moom, na nga ca war a taqoo ak moom te di ko sellal, suñ borom mën na la caa musal. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne iza katabtu aw qara'tu hërwala iblisa fawran maa man taxawwala. Kon loolu nekk loo xamante ni war naa tax ba ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ndax bind na wax ne xaafal lainu min kitaabati yadi, Iblis dafa ragal mbindum loxoom. Azal lainu min kitaabati fala yaqrabuha. Itam Sëriñ Tuubaa wax na ko, wax ne Iblis mu ñu rëbb ma day muslu ci ay mbindam ba tax na kon du ko jege. Kon xasida doon na loo xam ne lu mën a musal nit ki la ci sawara, ndax képp koo xam ne mucc nga ci moom rek, ëllëg mën ngaa am li nga bëgg. Waaye képp koo xam ne muccoo ci moom rek, yal nañu ci Yàlla musal, ëllëg bu la yërmande sun borom tabaaraka wa taala dabaatul, mën naa bañ a baax, yal nañu ci Yàlla musal. Kon taqoog xasida dana tax a taqalikoog Iblis. Kon xasida yi lu mat a taqool la. Moo tax mu ne haraba min si'riya iblis al marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Iblis ma ñu rëbb ma day daw sama mbind, te ci sama mbind yi dana gindi ab murid. Bépp murid boo xam ne kon bëgg ngaa gindeeku tege ci yoon siraatal mustaqim, del jàng xasida yi Serigne Touba. Moo tax Serigne Touba wax ne hadaaniya alhaadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne day wane njëriñ yi nga xam ne xasaayid yi làmboo nanu ko. Mu dellu wax ba tey ci mbind mi, wax ne warlul naa leen ay taalif yoo xam ne ku dul ab yonent di nga ca mën a jëriñu. Taalif yoo xam ne ku dul ab yonent rek boo ko jàngee, xasida yooyu mën nañu laa jubal, mën nañu laa teg ci yoon ba nga doon nit koo xam ne nit ku tege ci yoonu siraatal mustaqim ngay doon. Loolu lépp nekk na loo xam ne dafay wone ngëneel yi nga xam ne xasida yi làmboo nan ko. Mu wax ne nag karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, sama karaama man Xaadimu rasul mooy sama mbindum loxo. Nga xam ne sëriñ bi bëri na ay karaama lool, mën nañ wax ne léppam karaama la, comme ni mu ko waxee kulliyati mujizatun, samay lépp ay kéemaan la, ay karaama la. Waaye ci biir karaama yooyu li nga xam ne moom la ci gën a jàpp, gën koo fésal, muy ay kéemaanam, loolu mooy mbindam, mooy xasida yi. Moo tax wax na fenn nag karaamati xattu yadi wa fuztu fiihi wa jumlatal xuyuuri xuztu. Del wax ni karaamati xattu yadi bila gurur wal xattu lii yaquudu afdalal buruur. Karaamati xattu yadi wa lii jazab azamahu rabbi bi xatti fan jazab. Karaamati xattu yadi wa jaada alxattu lii bi ma xawal injaada. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muwlil karami. Kon loolu lépp nekk loo xam ne day wane ne mbindam moom la jàpp mooy li nga xam ne mooy ay kéemtaanam, li nga xam ne mooy karaamam. Mu nekk loo xam ne bu fekkoon ne gisuñu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mu bind benn bayit di wax ci njëriñ yi nga xam ne mbindam làmboo nan ko, te ñu xam xel na lii mbindam Serigne Touba la, rawatina ñu xam ne lii mooy li nga xamante ne mooy liggéeyub Serigne Touba. Loolu rek mbokk yi jar naa tax ba ñu gën a fonkaat xasida yi bu baax a baax a baax ci jàng gi, ndax nee naa leen xasida moom du def lu dul jubal nit ki teg ko ci yoon, waaye tam def ko mu bokk ci gën ji gaaña. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida, xasida yi mën na laa àggale ci Yàlla sun borom tabaaraka wa taala ba nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy tànneefi sun borom yi tabaaraka wa taala. Loolu bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne nii maanaam xasida yi làmboo nañ ko. Lu ko waral nag mooy dañoo nekk ay mbind moo xam ne dañoo nekk mbind moo xam ne mbind mu màgg lool la ci sun borom, doon mbind moo xam ne mbind mu tedd la, ba tax Yàlla sun borom sant ko moom mbind mi, Yàlla gërëm ko, Yàlla nangu ko, Yàlla def ci ay ngëneel yu màgg, ay ngëneel yu rëy rëy rëy. Te loolu lépp rek Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bindoon na ko, xamle ko, ndax moo wax ne suñu borom tabaaraka wa taala day màggal mbindam, wax ne itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ci xasida yi, doon ko liggéeyal liggéey bu mucc ayib boobu nga xam ne liggéey bu metti woon la, liggéey bu mu jànkoonteel ak ay coono ak ay tartar yu metti lool sax, xam ne xeetu mettital bu nekk rek boo xalaat rek teg nañ ko sëriñ bi, xeetu façon mettital boo xalaat rek teg nañ ko sëriñ bi, waaye taxul benn yoon mu mës a gëstu wala mu mës a yox-yoxi. Ànd ak mettital yooyu ñu ko doon teg lépp itam mu dellu wax ne xasida yi ñoo ko fàtteloo mboolem lam dajoon ci tukki bi ci ay xeeti coono. Ansaaniyam ci daaxu nat bin xatadi jumlatama laa xeetu nax wa matadi. Tagg yim tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fàtteloo mboolem lum dajoon ci tukki bi. Kon loolu tam dana wane ne mbind mi lu màgg lool la. Mu wax ne min asasin libal sasin xabilta xasaidi kama laha bajalta, di ko tàmbalee ci asas atum 1301 ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy 1883 ca Mbàkke Kajoor, ba ca atum lasas. Mu ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nangul na ko lépp, waaye yemu ci ndax def ko màggal. Kon nga gis ne suñ borom ci boppam dafay màggal xasida yi, waaye boo demee ci Jazbul Xulub itam da nga fa gis Sëriñ Tuubaa muy wax ne Muhammadin man bajjala xasaidi. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit dafay màggal xasida yi, di màggal mbindam. Loolu nekk loo xam te ne day wane ngëneel yi nga xam ne xasida yi maanaam lamboo nanu ko, ba tax na kon ñu war ci góorgóorlu bu baax a baax. Mu nekk mbind moo xam ne itam Serigne Touba wax na ne saa yu koy bind rek maanaam aras day jaayu fa mu nekk, waaye malaaka yëpp itam dañuy maase di sàbbal sun borom tabaaraka wa taala ngir lan? Ngir màggal xasida yi, ngir màggaayu xasida yi. Xam ne comme ni ko Serigne Moussa Ka wala Serigne Mbaye Jaxate waxee, sa mbind daana waral seytaane fecciku daw aras, sa mbind daana waral seytaane fecciku daw, yoneen bu mag ba muuñ as lëf aras jaayu. Mu ne mbindum Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul daana waral seytaane di daw, mooy mbindam day dàq seytaane comme ni ma ko waxee léegi. Waaye itam mbindum Sëñ Tuubaa day bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Merci, jërëjëf Seydina Muhammad ci xéwal yi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Suñu technicien bi Serigne Mouhamadou Thiaré, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci xéwal yi, tabaarakallah. Mu ne mbindum Sëñ Tuubaa daana waral seytaane di daw, mooy mbindam day dàq seytaane, waaye day bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko muuñloo, waaye naka noonu itam day jaayiloo aras. Loolu nekk ay mbir yoo xam ne mbir yu keemaan la yoo xam ne ci mbindum Sëñ Tuubaa képp la daje. Te loolu itam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mel na ni bind na ko wax ko, ndax bu dee li mu wax ne mbindam daan na dàq seytaane, wax naa ko léegi, iza katabtu aw qara'tu harwala. Naka noonu itam lu mu wax ne day bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, adxaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal muxzi adu wallahi, iza katabtu farihal muqaddamu am na, iza katabtu farihal muzammilu am na, iza katabtu tasamal muxtaaru am na, iza katabtu tasaha sujaahu am na. Yooyu yëpp di wane ne mbindum Sëñ Tuubaa day tabbal mbégte ci xolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu di ci bég, di ci muuñ, di ci ree. Loolu nekk ay ngëneel yu am solo yoo xam ne dañuy wane maanaam màggaayu xasida. Ba tax na mu wax ne comme ni ma ko waxee léegi, aras day jaayu ci mbindum Sëñ Tuubaa ngir di ko màggal. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaxtazu arsu rabbina al azimi min qalami ihtizazu zi taxzimi. Aras suñ borom bi subhaanahu wa taala day jaayu ci mbindum Sëñ Tuubaa, maanaam ngir di ko màggal. Saa yoo xamee ne mi ngi bind, aras day jaayu, malaayka yi di sàbbal. Iza katabtu ihtaza arsul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. Mu nekk mbind mu màgg lool tam moo xam ne Sëriñ Tuubaa bi koy bind day toxalee ca lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz, xam ngeen ne alquran dafa wax ne bal huwa quranun majidun fi lawhin mahfuz. Mbind mu fay jóge, mel na ni alquran lan gis muy mbind moo xam ne ca lawhul mahfuz la jóge, bal huwa quranun majidun fi lawhin mahfuz. Gannaaw loolu itam mbindum Sëñ Tuubaa mi, sëriñ bi mu ne bu koy bind mi ngi koy toxalee ca lawhul mahfuz.
Kon xasida yi ñuy tiim di ko jàng ci suñuy loxo, di ko gis, di ci teg suñuy bët, war nañu leen a fonk te xam ne mbind la moo xam ne kat sëriñ bi bi mu koy bindi dafa ñaanoon suñu borom tabaaraka wa taala ne ko damaa bëgg nga may ma, defal ma ma mën a janoog lawxul mahfuuz, di mën di fa toxalee mbind mi muy bind. Moo tax moo ne habliya kawnu qalami yanqalu min lawxika yaa man li saadati damin. Ba mu ko ñaanee sun borom, Yàlla tabaaraka wa taala defal ko ko. Moo tax mu wax ni aktubu naqilan min al lawxi alxafiz ridwa maanaaya ridwanul aliyi wal hafiz, aktubu naqilan min al lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Day bind waaye day toxalee ca lawxul mahfuuz, di toxale itam ca xalim ak sun borom ba tabaaraka wa taala. Mbokk yi, loolu nekk loo xamante ne lu am solo la, loo xam ne dafay wane ngëneel yi nga xam ne xasida yi làmboo noon ko, waaye ak màggaayu xasida yi tamit. Kon ñu fàttali leen bu mu jokkoo bi mooy 33 976 21 43, 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi incha allahu taala. Laaj bu njëkk bi ñu leen andil di laajte kan moo xam ci ban xasida la nekk, moog laaj ñaareel bi bu ci jiitu mooy wa bi tawaalifi anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Ñaareelu laaj bi mooy wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtarihim zulamu. Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtarihim zulamu. Moom itam ku xam ci ban xasida la nekk incha allahu taala di ngeen mën a jaar ci 33 976 21 43, ñu déglu suñuy indicatif ba ci kanam incha allah.
قلبا يقودني القصائد كونك عندي مكسر الفوائد، وجل كتابتي من ذا اليوم فوق الصلاة قبلت والصوم، وجل كتابتي كالأعمال الصالحات ليقد آمالي، وجل كتابتي مذا يا قوتا لو وزينا افتري يا قوتا، وجل كتابتي بشارات تدوم للمنتقى الذي لو سرت القديم، وجل كتابتي لديك باقيات وصالحات لا تزال ناميات، وجل كتابتي إلى النبي أحب من خط غيري وإليك يا مهب، وجل كتابتي به معسلة ومكاره به منغسلة، وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للعدا، وجل مكاتبي ربي كنزا دنيا وأخرى ولتدم للعزة، ولي جهلت ما كتبت أكبرا ردا لديك قد يسر الكبرى، وجل جميع ما كتبت أقدرا ردا لديك كفعال الكبرى، وجل كتابتي يا شكور فوق العبادات لك الشكور، وجل توالي في مثل مرشدي وبدني صحيح وقلبي أرشدي، وجل توالي في مثل الجوهر عند ذوي العلم
Ndeysaan bi xaqil kawsari. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir Diagne. 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi, 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi. Rajo Zik FM Mbacké ngeen di déglu 93.8, 23h moo jot ba tegal juróomi simili ca Touba Alieu, daaray Sëriñ Alaaji Siñaan.
Bu ko dee nag ngeen xam ne xasaayid yi mooy lépp.
توالي في إلى الله.
Ku bëgg a bañ a tàqale ko Sëñ Tuubaa da ngay nangoo jàng xasaayid bu baax. Bu ko dee nag ngeen xam ne xasaayid yi mooy lépp. Ku bëgg a bañ a tàqale ko Sëñ Tuubaa da ngay nangoo jàng xasaayid bu baax a baax. Ndax waxoon na ne kiy jàng xasaayid ak ki koy déglu tam te rafetal déglu ga ak man ñi ngi mel ne njanaaw ak donq yi ak laaf yi mënuñoo tàqali ko.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbacké Ibnu Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kon mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Ku bëgg a bañ a tàqaliko ak Sëriñ Touba da ngay nangoo jàng xasida yi bu baax a baax a baax. Mu mel ni kon am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Mbokk, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Modou Thiaré.
Waaw sëñ bu baax bi, na nga def?
Sëñ Mbacke Mbaye Touba Darou Manane.
Sëriñ Mbacke Mbaye, ana waa Daarul Mannaan?
Maa ngi lay ziare bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Allo.
Bismillah, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu sant bu baax sëñ Mbacke Mbaye Touba Darou Manane.
Sëñ Mbacke Mbaye, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu sant Seexul Xadiim bu baax a baax.
Xaritu sëriñ boobu, jërëjëf, Yàlla na cant gi sax.
Ñu ngi ziare waa ahlu xasida ñëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Di Ziyaare sunu sëriñ Sëriñ Mbàkke Daba Sarr xalifa Daaru Manaan, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Sëñ Mbàkke Amin amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Di rafetlu waxtaan wi, am na solo lool.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, jërëjëf.
Xam naa bay dina ba njëkk laa di mel nañ ci Mafatihul Bichri.
Mafatihul Bichri.
Waaw, beneen bi ci def yaakaar naa mi ngi ci Wasilatu Rubo.
Wasilatu Rubo.
Waaw, ci leen jàpp daal.
Incha allah, incha allah.
Ñoo ngi jógee waa ahlu xasida ñëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbàkke.
Di siyaare sëriñ bu sëriñ bu moom ñu bokkal ci.
Sëriñ boobu suñu jëwriñ di suñu xarit borom Matlabul Fawzayni.
Waaw, macha Allah, ñu koy ziare wax di ziare ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan ñëpp ngërëmal sëriñ bi bàcc sax.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Xasaayid yi sikkar a ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom a ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir.
Gannaaw nee na yuusilu xati man ahaba, képp koo xam ne bëgg nga sama xasida bi dana la mën a àggale ci Yàlla, waxatuma la nga bëgg ko di ko jàng, kon sag àgg ca Yàlla bu ko natta.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Touré, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Sam Mbakke, Sëriñ Sam Mbay, Sëriñ Sam Mbay radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla sun borom tabaaraka wa taala dolli gërëm te taas nu ci barkeem. Dégg ngeen ko léegi ni mu ko waxee, xasaayid yi zikkarañ ci biir, tudd Yàlla ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, lépp lu baax rek mi ngi ci biir xasida yi. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne ni day wone màggaayu xasida yi. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu premier auditeur Serigne Mbacke Mbaye, doon ñu woowee fii ci diwaanu Touba Daarul Mannaan, di ko ziar bu baax a baax ak mboolem koo xam ne yaa ngi déglu rajo Zik FM foofee ca diwaanu Touba Daarul Mannaan. Waaye di nuyu bu baax tam mbokk yi nga xam ne ñooy déglu rek ci fréquence bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun itam ci rajo Diso FM, rajo Serigne Touba ci internet bi, nga xam ne mën nañoo télécharger application bi ci Play Store ak App Store. Suñu bindee Diso FM danañ mën a am émission bi direct incha allah. Te itam émission yi nga xam ne day am fii ci rajo Zik FM di émission yoo xam ne dafa aju ci wàllu diine ji, léegi dañ koy def direct ci rajo Diso FM bi nga xamante ne nii jàppandi na ci Play Store ak App Store, di rajo Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu fay déglu jamono ji, waaye ñi nga xamante ne itam ñooy déglu ci seen YouTube bi nga xam ne mooy les grands secrets en wolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni mbokk mi nga xam ne moo njëkk a dugal commentaire am ci jotaay bi, mi ngi tudd Jean Coly. Jean Coly nee na mi ngi ñuy ziyaara, di laajte numéro téléphone bi. Ñu ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Bassirou Diouf xasida, moom tam membre Sifa Sudur la fale ci diwaanu Ndakaaru, mi ngi xam le ne mi ngi teewlu jotaay bi, di koy bàyyi xel jotaay bi, di ci participer. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Serigne Bassirou, di ziyaare mboolem waa Sifa Sudur Dakar. Ku ci mel ni Serigne Mbaye si, moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax, nee na waaw góor, ñu ngi lay jaajëfal yow tam bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Mbacke Sey, Serigne Mbacke Sey Cheikh, moom tam ñu ngi koy ziar, wala Serigne Cheikh Mbacke Sey, nee na macha allah, yal na Yàlla wéral baat bi, amin yaa rabbal alamin, yal na nu Yàlla boole nangul ñaan yëpp te ñu bokk lépp. Ku ci mel ni Adama Thiam, moom tam ñu ngi koy ziar bu baax, nee na ñoo ngi teewlu émission bi, jëwrin ci ëttu xasida yi. Jërëjëf sëñ Adama, ñu ngi lay jaajëfal baax. Ku ci mel ni soxna Ami Guèye nee na macha allah sëriñ bi, Yàlla na nga fi yàgg lool yow tam, amin yaa rabbal alamin. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, Yàlla yàggal na fi ñun ñëpp bépp jullit, barki Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Fallou Diop nee na moom tamit ndeysaan Sëriñ Moustapha Sourang bu daayira soppee Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, nee na mi ngi ziar tey teewlu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne ñooy déglu ñëpp. Ñu àndaat ak Sëriñ Abdoul Khadir Diagne ba ci kanam. 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi, 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi, incha allahu taala.
كتابتي قبل لدى الخيور كفر حياتي حيل المرهور. كتابتي قامت مقام السعي عباد من حفظني بالرعي. كتابتي ذكر وشكر وسدار الله أرشد قلامي والمداد.
كتابتي يفوق شيخ التربية بلا تفخر وشيخ الترقية. كتابتي مثل السيوف والرماء وردا لمن به قاد جودا بسماء. كتابتي جهلت أكبر الرداء لديك قد وقيتني غير رداء. كتابتي بشارة في أبدي لجند رب الغالبين الأبدي. كتابتي لدى الشكور شكرت ورفع لعرشه وانتشرت. كتابتي قبل لدى ذوي الخمور ساق لغير مكائد الأمير.
Ndeysaan.
كتابتي ليست تزال بشرى لمن علا فوق البرايا بشرى. كتابتي قائمة مقاما شيخا مرق يهب المقاما. وبكتابتي له قل ما يذي مسرة لديك يا باقي المذي. لقلم اعتزاز ربنا العظيم من قلم اهتزاز ذي التعظيم. لقلم اهتزاز أرش الله ما إباق كل جان الله.
Ndeysaan, ndeysaan.
إذا كتبت أو قرأت قادا لي البديه فله فانقادا. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بالتسبيح كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بالتسبيح كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش ربنا واهتز جند ذي العزيز في البناء. إذا كتبت اهتز عرش ربنا واهتز جند ذي العزيز في البناء. إذا كتبت اهتز عرش ربي وسبحت جند الخليل الحب. إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائكة التباقي. إذا كتبت اهتز عرش الملك اهتز بالتسبيح كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش الملك وفر من درية كل ملك.
33 976 21 43 mooy bu ma jokkoo bi. 23h moo jot ba tegal 13 minutes ca Touba Jannatul Mahwa, daara Serigne Alaaji Siñaan.
Mu ne fa laysa li imri in raamal wusula li rabbihi biha muxlisan illa wa haza al maqasida. Amul wul senn cem su bëgg egg ci Yàlla, jàpp ci xasida yi sellal ko, lu dul yegg nga ci Yàlla. Xam ngeen ne sëriñ bi daana wax ne daanaa yegg ci benn pays ci pays suñu borom yi, gestu gis ca kenn ci fere yi, bu ma laajee lu ko indi fii rek danaan ma xasida sàngam. Kon ndeke xasida yi day wommat nit yóbbu ko ci borom.
Jërëjëf Serigne Gana Messere Maxtaar ci moom itam lu am solo loolu mu ñu indil, nga xam ne lépp rek day wane ne xasida yi lépp njëriñ la. Xasida yi day wommat doomu aadama di ko yóbbu ci Yàlla sun borom tabaaraka wa taala. Moo tax xam ngeen ne sëriñ bi wax ne yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzihan kulla marid ila siwal muallami. Xasida day wommat murid bi di ko yóbbu ci Yàlla sun borom tabaaraka wa taala, di dox diggam ak seytaan yi. Loolu nekk na ci ngëneel yi nga xam ne xasida yi làmboo nañ ko. 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi. 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi. Mu nekk loo xam ne lu mat di jàng lool la te mat di bëril. Waaw, moom xasida yi mat nay jàng lool, mat nay fonk lool, waaye jàng gi itam mat nay bëril te tege itam ci ay sart ya nga xam ne moom lañ ko war a teg. Am na ci xasida yoo xam ne ba ko sëriñ bi bindee bëggul woon ñu di leen jàng. Kon ñu jël mbokk mi. Mbokk, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam mbokk, asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaye ñu ngi siyaar bu baax a baax di sant.
Yal na Yàlla na nga ziar.
Waaw, di rafetlu toogaay bi rek.
Jërëjëf.
Benn mbokk taalibe bi la bu ñuy wax Petit Pas.
Suñu sëriñ, suñu papa Petit Pas, na nga def?
Benn dongo la rek.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm.
Ana waa Ndindi?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax bu baax.
Ah, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Waaw, ñu ngi ñaanal ci mu fota.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Karim.
Amin ya rabbal alamin.
Sëñ Galas Mbàkke moom Alaaji Baara.
Amin.
Suñu dëgg ci waaye ñu fi nekk sant Mbàkke ñëpp.
Jërëjëf.
Yàlla seen jàmm yokk.
Alhamdulilah.
Yàlla na pour Yàlla def xasida yi wax ma taalibe yëpp.
Amin ya rabbal alamin.
Jëmee leen seen nekk.
Amin, amin, amin.
Ñu sant yëpp.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, maa ngi teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Petit Pas, jërëjëf. Alhamdulilah.
Sëñ Fallou.
Petit Pas mi Sëñ Fallou, waaw kay. Kon nag bés ni ki tey Petit Pas mi Sëñ Fallou.
Waaw, Sëñ Fallou moom de.
Tubaarkàlla, am na solo.
Sa maam dañ ko jël booleeg aw fas jox Sëñ Fallou addiya.
Ah, est-ce que loolu de kéemaan la.
Wallaay wallaay wallaay.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, man rek man alal Sëñ Fallou la.
Est-ce que alalu Sëñ Fallou nga, jërëjëf.
Waaw.
Petit Pas mi Sëñ Fallou, ndeysaan, suñu xarit. Jërëjëf, jërëjëf waay. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu xarit, suñu soppee la bu ñuy bàyyi xel lool. Petit Pas mu Serigne Fallou doon ñu woowee fële ci diwaanu Ndindi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te rafetlu participation, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul nu ñaan yëpp. Petit Pas mu Serigne Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. 33 975 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi, 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi. Ëttu xasida yi, seen mbokkum taalibe bi Modou Thiaré fii ci Zik FM bu Mbacké.
Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida Sëñ Tuubaa, jàppal ne yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi wétal Yàlla, yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi tuub ci Yàlla, yaa ngi jégalu Yàlla, waaye yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi julli ci yant bi, yaa ngi tagg yant bi, yaa ngi bégal yant bi, yaa ngi ñaanal sa bopp, di ñaanal jullit ñi.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru Touré, jërëjëf Sëriñ Basiiru Touré, suñu sëriñ moom tam di suñu xarit. Ñu koy jaajëfal bu baax, imaam fële ca diwaanu Samb Xonxatul Mubarak. Ñu jël mbokk mu nekk ci ligne bi. Mbokk, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Bismillah. Mel na ni déggante wuñ. Asalaamaaleykum. 33 976 21 43, 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi. 33 976 21 43 mooy buumu jokkoo bi ngeen di mën a jaar ngir mën a agsi ci jotaay bi di ëttu xasida yi, ngeen di ko ànd ak seen mbokkum taalib Modou Thiaré. Kon su ko defee ñu teewlu leen ci ngëneeli xasida ak mina lawxil mahfuz, di ci ziyaare ki nga xam ne mooy Serigne Massamba, Serigne Massamba Anne, Serigne Massamba Anne suñu auditeur fële ca diwaanu Touba. Ñu jël mbokk mu ne ci ligne bi. Mbokk, asalaamaaleykum.
Allo.
Bismillah.
Ñu ngi leen di siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Xasida yi de moom, macha Allah, taalibe bu ne war na koy jàng.
Dëgg la.
Waaw, ndax lépp ay ngëneel la rek.
Dëgg la kay.
Ndax Sëñ Tuubaa mi ngi ci def lépp. Yal na leen sa borom may jàmm.
Amiin, ñu bokk
ak tawféex, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal alamin.
Émission bi neex na lool.
Jërëjëf, tur bi?
Man Touré la.
Touré.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndaam Daaru Alimul Xabir.
Ndaam Daaru Alimul Xabir, Sëñ Touré.
Waaw.
Jërëjëf Sëñ Touré.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm, Sëñ Touré doon ñu woowee fii ci diwaanu Ndaam Daaru Alimul Xabir, di ko jaajëfal bu baax te ñaan Yàlla nangul nu ñaan yi, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi déglu rajo Zik FM foofee ca diwaanu Touba Ndaam Daaru Alimul Xabir. 33 976 21 43 muy bu mu jokkoo bi. Ba tey ci ngëneel yi nga xam ne xasida yi làmboo nañ ko, sëriñ bi mi ngi xamle ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala kat nangul na ko xasida yi yépp rek, waaye naka noonu itam mbind mi daa doon loo xam ne day bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xabila rabbul alamina kalimi wasarra xayral alamina xalami. Mu ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nangul na ko ay waxam lépp, waaye naka noonu itam ay xalimaam day bégal yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Loolu nekk loo xam ne rek day wane njëriñ yi nga xam ne wala màggaay yi nga xam ne xasida yi làmboo nan ko. Ba tey mu wax ne xattiya ridwaanul ilaahi wa surur lil muntaxallisi kafaaniyal xurur. Loolu tam nekk loo xam ne day wane njëriñul xasida yi. Ñu jël mbokk mu nekk ci ligne bi. Mbokk, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Allo.
Waa, bismillah.
Ñu ngi ziar sëñ Modou.
Waa, na ngeen def waay?
Allo.
Sëñ bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Sëñ Abdoulahat, sëñ Abdoulahat Gaye, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax, baax ngi ci jàmm baax a baax.
Sant rek. Ana waa Jannatu Mahwa?
Ñu ngi sant bu baax a baax, defe naa di rafetluwaat émission bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Di ziar jëwriñ jooju dëkk Ndaam génn.
Ndeysaan, dëgg la kay.
Ak sa soppe boobu dëkk nit nga xam ne moom ñu ngi koy bàyyi xel saa yu ne rek, saa yu wootee rek ñu ngi koy bàyyi xel.
Petit Pa mu sëñ Fallu, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di rafetluwaat bu baax a baax a baax sa yëngutu ci xasida yi.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Ndax wax dëgg yàlla bu nu xamee xasida yi, maanaam settantal gi ak bayit yi moom yàlla ak sa jëmm ji moo tax.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Gaye.
Te loolu moom yaa ngi ci liggéeyal sëñ Tuubaa bu wér a wér de. Ñu ngi di ziar ak sëriñ Basiru Touré moom sa soppe bi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Sëñ Bas.
Ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi déglu xasida.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Basiru moom xëy na ñu baree bari miinu ko, waaye ñu ko xam dëgg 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 yaakaar naa yàlla ak sa jëmm ji moo tax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw, kon nag yàlla ànd bi nga xam ne sëñ Tuubaa boole na leen ko ak xasida yi yàlla na sax.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Waaye di ziarat waa daayira Sifaaw Sudóor yëpp rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Rawat na sama soppe bi sëriñ Modou Bakhoum.
Sëñ Modou Bakhoum mi nga xam ne moo doon fas
Xew-xew bi nga xam ne amoon na démb te lépp ànd lépp di tawfeex rek, lépp di tawfeex Sifaaw Sudóor.
dëgg la, Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanalaat waa Sifaaw Sudóor yëpp rek ca kaw ca kanam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaw, sant nañ bu wér a wér a wér de.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf waay.
Jërëjëf waay.
Nuyul ñu Baye Birane bu baax a baax a baax. Jërëjëf, ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax sëriñ Abdoul Ahad Gaye, doon ñu woowee fële ca diwaanu Touba Jannatul Mahwa, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu Baye Birane Gaye moom Serigne Saliou Mbacke, moom tam mu nga foofee ca diwaanu Touba Jannatul Mahwa. Sëriñ Abdoul Ahad Gaye organisateur daayira Sifa Sudur, moom tam bokk ci liggéey bi, doon ko jàmbaare lool wax dëgg yàlla, tey bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi koy jaajëfal, di nuyu mboolem waa daayira Sifa Sudur ñëpp rek, comme ni mu ko waxee, mu doon kuréel boo xam ne kuréel buy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul la ci mbindam, ci xasida yi, doon daayira boo xam ne daayira Sifa Sudur Facebook international, kuréel buy liggéeyal Serigne Touba, nga xam ne dañuy liggéeyal Sëriñ bi ci xasida yi, lu mel ni bayit di jour yi nga xam ne moom la ñuy def di ko amal, di def ay ndaje, di amal ay ziyaara ci xalif général des Mourides, waaye itam di dimbalante. Comme ni mu ko waxee léegi, Serigne Modou Bakhoum moomu mu tudd nga xam ne ci daayira bi la bokk, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, te yàlla dogal démb rek lañ ko doon fasal soxna ci biir daara ji, soxna soo xam ne ci biir kuréel bi la bokk. Loolu itam nekk loo xam ne lu am solo la, ñu koy ziyaara te di ko ci ndokkeel te di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu may leen njaboot gu barke, moom ak soxnaam si nga xam ne mooy soxna Anta Gueye. Wax dëgg yàlla, te loolu itam doon loo xam ne lu yaatu la lool ci kuréel bi, ndax ay mbokki taalibe yu bari ci lanu fase soxna, bokk ci loolu tam, bokk ci li nga xam ne day dundal kuréel bi, waaye bokk ci li nga xamante ni itam day wane ne liggéeyal Serigne Touba bii ñu nekk liggéey bu am solo la, ndax mën nañ ne ñu ci ëpp ñi nga xamante ci internet bi, rawatina ci Facebook bi nga xam ne fa la liggéey bi sosoo, waaye kenn ku nekk rek ngay gis liggéey bi, xam ne lii kat liggéeyub Sëñ Touba la, ba tax mu ñor la, nga bëgg ko ba tàbbi ci, ñëw nag ñu bokk benn tool di ci bayal Serigne Touba. Yàlla dogal ci biir tool boobu suñ borom defaat ci beneen tawfeex, mu am ci ay jëwriñ yoo xam ne ci la ñuy fas ay soxna. Loolu tam nekk loo xamante ni maanaam lu am solo la, di wane ne sëriñ bi moom léppam rek ngëneel la. Ku mel ni sëñ Cheikhouna Dieng bokk na ci ñi nga xam ne ndeysaan fi la ñu fasee soxna, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal sëy bu barke. Waaye ku mel ni Serigne Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop moom tam membre Dakar la, ci la fasee soxnaam, soxnaam mi ngi dëkk fële ca diwaanu Njaareem, moom tam ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Sëñ Abdoul Ahad Gaye mii nga xam ne ndeysaan moo woote léegi, moom tam suñ borom dogal na fii la fasee soxna ci biir daara ji. Loolu di wane ne daara ji daara ju am solo la, wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ñoom tam di leen ñaanal sëy bu barkeel. Waaye ku ci mel ni Serigne Jili Abdoul Khadir Mbacké, moom tam fii la fase soxna, ñu ngi koy ziyaara moom tam bu baax, di ko ñaanal yàlla defal leen sëy bu barke lool. Waaye itam ku ci mel ni mbokk yi ci fase ay soxna daal mel na ni xaw na noo takk lool ndeysaan, tabaarkàlla, mu nekk lu am solo lool. Man mii nga xam ne maay wax ak yéen itam suñu borom dogal na ci laa fas soxna. Kon mu nekk kuréel boo xam ne kuréel bu am solo la, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye di dimbalante bu baax ci sunu biir. Ñu jël mbokk mu nekk ci ligne bi. Mbokk, asalaamaaleykum.
Na nga def?
Sëñ bi sant rek.
Mbaa jàmm?
Alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi waay.
Mais ko ñu ngi waay.
Ñu ngi na nga def?
May ñu ngi Touba Saxaw gi la.
Ana waa Touba Sexew gi?
Waaye ñoo ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Di la bëggee rek.
Jërëjëf ñu ngi.
Tey kontaan ci waxtaan wi bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Man de li tax moo woote. Mooy di daara jooj daal moom waroon naa fee ñëw moom ndax mu am moom mu may ma soxna.
Baadu.
Waaw.
Ah waaw, ku nangoo Ku nangoo bokk liggéeyal sëñ bi daal.
bokk fi ñëwee kay am soxna. Ah.
Danañ la tànnal ku baax ci yow.
Ah.
Ngeen ànd gën a mottali seen liggéey.
Ah.
Waaw, incha allah.
Nee leen daara jooj daal may ñu ngi Touba Saxaw gi daal bëgg ñu fee ñëw.
Ah waaw, incha allah.
Waaw, te at bu fu ñëwee rek moom bëgg na ñu jox ko keneen rek mu am ñaar. Loolu dong la de.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Ah, lépp jàmm la rek. Jàmm moo neex saawaay.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm. Buñ ko defee ci suñu biir.
Wallaay ndeysaan.
Am na mag ñu baax ñu fi jaaroon def nañ ko fi. Ah, rek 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 ñu am jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm rek la.
Dëgg la kay.
Kon nag yàlla yàlla dolli jàmm ji bu baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin.
Ñun ñëpp ñuy jàmmoo rek.
Amin yaa rabbal alamin.
Bu ko defee ñuy fo di ree.
Wallaay ndeysaan.
Kaf di ree.
Dëgg la kay.
Bokk ndey bokk baay rek.
Ndeysaan.
Te yéen te jàmm rek.
Jërëjëf jërëjëf.
Bu ko defee rek lépp day sotti.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu ñuy xiiroo ko ŋaayoo. Di bañante. Ak di xaslante. Ak di xeebaate. Ak di yàqalante àdduna. Dara du sotti.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm rek moo baax.
Wallaay ndeysaan.
Nan xool ca mag ñu baax ñi rek fan ko tegoon ñu teg ko fa. Bu ko defee rek jàmm la ñuy am. Waaye Papa Ndiaye ak Modou Ndiaye. Ku leen déggal rek jàmm du am. Nan déggoo rek.
Dëgg la.
Fo di ree bu ko defee rek lu ñu amal tus.
Jërëjëf ñu ngi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak Serigne Modou Thiaré. Yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak Serigne Modou Thiaré.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Mbaye ñi ngi doon woote fee ca diwaanu Touba Sexew ga, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, daayira bi de boo ci bëggee bokk moom incha allahu taala ci kanam dinañ joxe sama numéro téléphone, nga xam ne boo ci wootee rek di nga nañ la mën a teg ci yoon wi ngay mën a jaar ngir mën a agsi, ngir mën a bokk ci liggéey bi, ndax dafa am ay sart. Waaye nag sart yi moom lenn diisu ci moom wax dëgg fa yàlla incha allahu taala. Numéro bi mooy 77 335 14 14, 77 335 14 14 incha allah mooy numéro daayira Sifaa u Sudur ngir képp koo xam ne bëgg nga caa bokk rek ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala. 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi ngeen di déglu rajo Zik FM Mbacké 93.8 ci seen émission ëttu xasida yi.
Sëriñ Touba mbindam mi benn bayit rek doy na sëkk. Daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke, dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak alaaxira. Sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak alaaxira. Benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak alaaxira, ndax bayit bi lii ne ci biir ak li ci Sëriñ Touba di nëbb nga dul xam yow. Mu ne ko ban bayit laa jël? Mu ne ko da ngay jël rek minallahi rabbil arshi abqi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon ba ñu jàng genn xasida, sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak alaaxira. Daan ne ko xam nga lu tax ma wax la yi yàlla gën a bëgg yëpp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit. Xam nga yàlla lu mu gën a bëgg ku ko tudd delloo ko gëddam, loolu la bëgg. Xam nga lu mu ci teg julli ci yonent bi. Xam nga lu mu ci teg tagg yonent bi. Xam nga lu mu ci teg ku koy ñaan. Sëñ Tuubaa ne minallahi rabbil arshi, tudd na yàlla ndax nee na yàlla mooy borom aras. Abqi salaatuhu bi taslimihi. Xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, tagg yonent bi lil Mustafa muxjilal yem.
Jërëjëf Sëriñ Ndiaga Diop, ñu ngi koy ñaanal yërmande sun borom tabaaraka wa taala ci barkeb xasida yi. Mu nekkoon jàmbaaru Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ku doon waxtaane sëriñ bi ak xasida yi, ku doon waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko ci barkeb xasida yi. 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi, 33 976 21 43. Ñu ànd ak Sëriñ Gana Messere Maxtaar ci leen ci ngëneelu xasida ak wakaana xaqan alayna nasrul muminin.
Yaa ngi jàng wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin, doo ñàkk dépense. Yaa ngi jàng wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin, 40 bunti kër ak benn yi la wër yëpp yaa yor seen kaaraange. Waaye kii jàng xasida gi mun na ala xayrin isil huruf mi maa yafuuqu zan min maxlu, ku koy jàng ku nekk defal ko lu kawe njortam. Kon boo bëggee di am njël lu sax te doo ko ñàkk, bëgg am na kaaraange, del jàng xasida wa kaana xaqan alaynaa.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere Maxtaar ci ngëneel yu am solo yooyu nga xam ne andil nganu ko ci xasida ak wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Kon mu nekk loo xam ne xasida gu mot a fonk la, xasida gu mot di jàng la. Bismillah, mbokk mu nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Nga xam am xol bu baax. Boo amee xol bu baax, loo yéene nit rek da koy dal.
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee ne xasida Sëñ Bàmba yii Di alxuraan ji. Yaa ngi ciy jàng bëgg ci lu baax. Sab xol mel ni këriñ. Loolu dara du sotti.
Dëgg la.
Da nga yéene sa bopp jàmm rek, nga yéene ko ñëpp. Bu ko defee loo jàng ci xasida rek yàlla def ko.
Dëgg la kay.
Maa la wax loolu de.
Jërëjëf.
Ndax Sëñ Bàmba mi nga xam ne moo ñu ko fa waccal. Daa yéene woon ñëpp jàmm. Ku ko tooñoon daf lay jéggal. Kon nag bu fekkee ne da ngay jàng ci xasida yi nga xam ne Sëñ Bàmba ñoom moo ñu ko fi baal. Sab xol day rafet.
Dëgg la.
Loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ñi ngi jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal Serigne Mbaye Ñing doon woote ca diwaanu Touba si xew ga ci kàddu yu am solo yooyu. 33 976 21 43 muy bu mu jokko bi, 33 976 21 43, ñu àndaat ak sëñ Abdoul Khadir Diagne.
أو قررت وجلا إبليس في جنوده وخجلا. إذا كتبت أو قررت جاء إلي ما يحقق الرجاء. إذا
Dara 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 amul lenn lu baax loo xam ne mën naa dab xasida sëñ bi. Xasida yii dara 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 amul lenn lu baax loo xam ne mën naa dab xasida ya fa moom.
إذا كتبت سر خير مرسل والخط فيه معجلا للعسل. إذا كتبت هرو للعين ودعه لغيري المعين. إذا كتبت تذ أرش الله وسبحت جند رب الله. إذا كتبت فر إبليس بلا وقف ولا يرى لضري مقبلا. إذا قررت قادت الأجور إلى حياتي ولا أجور. إذا قرأت أو جرى تفكري فرى العين بايا للفكري. إذا كتبت أو قرأت هرولا، إذا قرأت أو كتبت هرولا إبليس فورا ما من تقولا. إذا كتبت أو قرأت هربا لغير المفسد يشكو كبرا. إذا كتبت فرح المقدم وانقاد لي في خطا تقدم. إذا تلوت جرت التلاوة لي بشارة مع الحلاوة. إذا قرأت أو كتبت ابتسما خير الورى وقاد لي خير السماء. إذا كتبت تذ أرش الله وفر إبليس عدو الله. إذا كتبت ابتسم المصباح وفر إبليس له نباه. إذا تلوت أدبر الشيطان وليس فالمجلس والأوتان. إذا كتبت ابتسم الجميل وانقاد لي في قمتي تجميل. إذا كتبت فرح المزمل وانقاد لي بفضل رب العمل. إذا خططت اهتز عرش الله وصبحت ملائك الإله. إذا تلوت حوت أجر كل من له مقام عند مالك الزمن. أرجوزتي يهتز عرش ربه بها ورب الله خلي حبي. أرجوزة ترضى الإله والنبي عليه تسليماه بالمقرب. نهوي مع العرون قائداني لله والرسول مرشداني. نهوي مع العروض يرضياني ربي وللكرسي يرقياني. هاجت قصائدي قلوب الجند موز الكفور والكتاب إندي. هاجت قصائدي قلوب الجند من لو البرايا والفعال والزمن. هاجت.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Khadir Diagne, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci suñu indicatif bi. Su ko defee kon ñu jël suñu mbokk.
Sama jàng bay yi di ñëw daal am nga ca wàll.
Sëñ Fallou Touré.
Masamba jàng na.
Sëñ Fallou Tine, bismillah sëñ Fallou.
Yii di ñëw nag day.
Ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, dañoo bëgg a ànd ak Serigne Fallou Tine xasida jànkatu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ñu àndaat ak Serigne Abdoul Khadir Diagne jéem a lam bi Serigne Fallou Tine bax ndax danañ ko mën a jotam déet incha allah.
جملة الأملاك خطي في توحيد ذي الأفلاك. هاجت قصائدي قلوب أهلي بدر وسارعوا لعبد أهلي. هاجت قصائدي من عام أسش قلوب جند ربنا عام مسج إجل مكاتب به جميعها.
Kon jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diagne, dañuy dem fekk sëñ Fallou. Sëñ Fallou Tine, Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw. Sëñ Modou Thiary, maa ngi lay fay. Di fay mbokki taalibe yi émission yi suivre émission bi yëpp.
Waaw sëñ Fallou, yaa ngi en direct ci émission ëtt xasida yi fii ci rajo Zik FM Mbacké. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk taalibe yi.
Ndeysaan, kon da xanaa saxaar moom bu jógee gaar rek day kor nañu barkeelu. Ci war a barkeelu rek.
Aywa bismillah.
Barke xasaay.
سعادة دائمة يا ربي وهب لكل من تعلق بها سعادة دائمة يا ربي وهب لكل من تعلق بها سعادة دائمة يا ربي وهب لكل من تعلق بها سعادة دائمة يا ربي وهب لكل من تعلق بها سعادة دائمة يا ربي
Yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak Serigne Modou Thiaré.
وهب لكل من تعلق بها
Ndeysaan.
سعادة دائمة يا ربي
Sëñ Fallou Thioune xasida.
وهب لكل من تعلق بها
Ndeysaan.
سعادة دائمة يا ربي.
Jàngkatu Maam Borom Touba.
آية الله إبليس ناديت بيا ولي نفع لخير الله قبل
Ndeysaan.
بأهل بدر للأسود كدري نفع لخير الله في النكار كل أسلي جر المكار.
Ndeysaan.
علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم في المدينة.
Ndeysaan.
برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر.
Yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak
أصابهم الله في كرم بسا قبل مبارسي عني البسا.
Sëñ Fallou Tine.
دخل الرحيم عند الداوي
Ndeysaan.
له بما أغناني تساوي.
Jërëjëf.
يسر لي المنى لدى لبري من خاب لي ما خاب عن كل ولي.
Jërëjëf, jërëjëf.
لي خاب أهل بدر أسودا من فتح الواسع والحسودا. يقود لي عيش أكون له
Ndeysaan.
تبشير لا إله إلا الله.
Jërëjëf.
ساق لخير الله فيما جنبا ما ساق قلبي وأهل الجنبا. لله قد وصلت عند القلوى
Cey.
وسألني فما يجوز البلوى. كتابتي قبل لدى البهور كفت حياتي هي المأمور. علمني الحليم عند ساخرا مما يشاء وكفاني الكافرا.
Jërëjëf sëñ Fallou.
لم ينهني عند البهور المخرخات داهي لخمر أو دواهي الفاسخات. يسر لي الجميل عند المهلكات مع سامني عن جالب للمسركات.
Jërëjëf.
هبات من لي كان عند الواسعات خاد لك كالرضا والفاتحات.
Jërëjëf.
مد لي الأنوار عند سلمات وسالمين من كفاني صدمات. سعادتي لا إله بشارة الملاهي لم ينهني إن السوي الخمور سوى رداء باخ أموري. دخرني الله
لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل هتاب. أكرمني سبيل إسرائيل من خادني إليه بالإدراك ناجيته بيا نسير يا كفيتني إبليس عند ولي وكل حرف سلم وكل فائل وكل خاسر وكل سائل.
Addee Borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Fallou.
Addee Borom Tuubaa.
Sëñ Fallou Tine, na nga def? Jërëjëf sëñ Fallou.
Waaw.
Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Jërëjëf, njàng mi neex na lool.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Fépp foo bëgg a àgg ci xasida yi, yàlla na la fa suñu borom àggale ci barkeb Serigne Touba.
Amiin sëñ Modou Thiaré, yow da ngaa baax,
Waaw, maa ngi sàkku ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy déglu rajo Zik FM ci jamono ji ñu toll. Moo xam ñuy déglu ci fréquence bi, wala ñuy déglu ci internet bi ci sunu FM, wala ñi koy déglu ci Diso FM, wala ñi koy déglu ci les grands secrets en wolof. Maa ngi sàkku ci ñoom ñëpp ñu ñaanal Serigne Fallou Tine xasida jàngkatub Serigne Touba, yàlla yàggal ko fii lool te mottalil ko yéenem. Waaw kay, bég nañu lool. Kon nuyu ñu waa daara ji bu baax a baax. Jërëjëf.
Kon boo noppee ñu déggante.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Tine doon ñu jokkoo ak ñun fële ca diwaanu Dakar Ouest Foire, suñu xarit, suñu mbokk, suñu wëllëre, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Macha allah, tabaarakallah, fépp fu mu bëgg a àgg ci xasida yi, yal na ko fa suñu borom tabaaraka wa taala àggale incha allahu taala. 33 976 21 43 mooy buumu jokkoo bi. 33 976 21 43 mooy buumu jokkoo bi. Jotaay bi itam mën nañoo dem ba di leen defal lu mel ni ci jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoom la ñuy faral di àndal, nga xam ne léeg-léeg danañ ci tànn benn jàngkatu xasida dugal ko ci biir antenne bi, waaye mën nañoo am ak moom sax ay jotaay bu gën a yaatu lool, ay laaj ak i tontu ci lenn ci ay jaar-jaaram ak nu mu def ba agsi fi mu àgg tey, ak tamit lenn ci njàng mi muy def tamit mu mën ñu ko baaxee, ñu mën cee barkeelu. Yàlla mën naa dogal ñu dem ba boole ko ci jotaay bi, ndax yàlla dogal na ñu ci bëri xamante nañu ak ñoom. Loolu yaakaar naa doon na loo xam ne day gën a jëmmal jotaay bi, yaakaar naa bu amee itam mbégteem auditeurs yi lay doon daal incha allah. Kon 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi, 33 976 21 43 incha allahu taala. Ñu jël lu toll ci ñaari auditeur jàpp benn rek daal di yëkkati jotaay bi. Bu ko defee ñu ànd déglu lenn ci ngëneelu xasida ak minal lawhil mahfuz, xasida ak minal lawhil mahfuz, ñu ànd teewlu lenn ci ay ngëneelam incha allah.
Sëriñ boo xam ne minal lawxil mahfuuzi ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci Munkar ak Nakiir. Booba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ne man maa toog di xalaat sama diggante sama borom, di xalaat faatu, di xalaat bàmmeel, bay xalaat ne bis ñu duggee ci bàmmeel ba Munkar ak Nakiir ñëw di laaj ana lan mooy doon sunu tontu. Ne may xalaat ci loolu rek am ku agsi ne yéen ñii na ci am ku ñëw wuy si sëriñ bi. Nee na ka féeteeg bunt ba dal di fa dem wuy ji, fekk boobu mi ngi taw taw yeb yebal. Bi mu àggee sëriñ bi jox ko xasida gi mu tooy xëpp, mu ne ko demal nefere yi, lii mooy seen tontu ci ñaari malaaka yi, muy xasida gi minal lawxil mahfuuz. Kon ku ne war na koo mokkal.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine ci ngëneel yu am solo yooyu nga xam ne andil nga nu ko ci xasida ak minal lawxil mahfuuz. Ñu ngi lay sant bu baax a baax yow tam di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te wéral la te dooj la tawfiix te yokk xam-xam bi. Kon xasida ak minal lawxil mahfuuz mi ngi noonu mbokk yi, di xasida gu gàtt waaye di xasida gu mot a am, gu mot a jàng, gu mot a mokkal. Xasida yi moom ñi ngi noonu, lépp rek ay ngëneel la, lépp ay yiw la ñeel doomu aadama yi, rawatina jullit ñi, waaye itam rawatina taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi. Xasida yi dafa bokk ci li nga xam ne buñ ci jàppee te sellal ko, mbooleem lu taalibe bi Serigne Touba masa amee ci jëmmi Serigne Touba, bu ñu jàppee ci xasida yi te sellal ko rek, lu mel noonu suñ borom mën nañu ko defal. Ndax jëmmi xasida yi dañuy wóotu jëmmi Serigne Touba ci mbiri dongo yi. Loolu wax nañ ko ay yoon yoon yoon, nga xam ne xasida ci jëmmam day taxaw taxawaayu jëmmi Serigne Touba ci ki nga xam ne moo koy jàng, Moo xam bu ko xamee ak bu ko xamul, wala mu yëg ko wala mu ñàkk koo yëg, waaye boo koy jàng te di ko sellal, xasida gi mën na laa àggale foo xam ne boo taxawoon ak sëriñ bi, sëriñ bi mën na la faa àggale. Gis ngeen mu ne kitaabati faaxat suyuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuxa tarxiya, kitaabati xaimatun maqaama cheikhin murabbin yafuuxu taalifiya seyxa tarbiya bila tafaxurin wa seyxa tarxiya. Loolu lépp di wane ne mbindam Serigne Touba dafay taxaw taxawaayu sëriñu tarbiya, di taxaw taxawaayu sëriñu tarxiya. Yàlla dogal ba mu gën leen a fawxa, gën leen a kawe ci defar doomu aadama. Loolu lépp doon loo xam ne day wane rek njëriñ yi ñu làmbool. Kon su ko defee 33 976 21 43 mooy bu mu jokkoo bi, ñu dégluwaat suñu indicatif ba ci kanam incha allah.
إني أحمد إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمدك العلي. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمدك العلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan, yaa ngi neex na lool, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
وآله وصحبه وجل مغنيا عن المربي وتلوي لي سير به يا ربي. وجل كالجهاد والسلوك ورد به لجملة الملوك. وجل كالحج وكالجوار ونجني به من البواري. وجل جنة عن الأوجال وقت الحياة ولدى الآجال. ولتكفني به أذى الشيطان عند اغترابي ولدى أوتاني. وجل دافع البلاء والغمة دنيا وأخرى عن جميع الأمة. وجلوا يا ربي بشارة لمن قد آمنوا وأسلموا كل زمن. وجلوا يا كريم خير الذكر في أبدا لي وخير الشكر. وجلوا يا شكور شكرا فائقا عندك لي ولتكفني البوايق. يا الله يا رب الورى يا مغني اجعل نظامي عن سلوك يغني. وجلوا عندك وعند المصطفى صل عليه بسلام ذي استفاء مخلصا من جملة العيوب وجالبا للفوز بالغيوب.
Ndeysaan ndeysaan, li muy wax neex na lool, tabaarkàlla, macha allah. Yaa rabbana.
يا ربنا صل صلاة تكرم كلي بها بما به أكرم مع سلام قد تقيني العذاب به وكل ما يسوء والحساب. على ابن عبد الله عبد الله أفضل خلق الله حزب الله خليله حبيبه محمد وآله وصحبه والعبد.
Aywa, ñu dem ci xasida ak asmaa ahli badrin.
وليهب بحق أصحاب الكنى عندك يا وهاب ما فاق المنى. وصغر داء لأبي لبابة وخير لي الخير ولفتح بابا.
Abi Lubaaba ab saxaaba la woon.
وصغر داء لأبي أبيدة وكف أني قلنا وكيدا.
Abu Ubayda ab saxaaba la woon, Serigne Touba di ko ñaanal fii.
وصغر داء لأبي حذيفة وأرني خير الورى وخيفة.
Abu Xusayfa moom tam saxaaba la woon.
وصغر داء لأبي خزامة وهب لي الإسعاد والكرامة.
Naka noonu wa suxuri daa an boo dégg rek xamal ne Serigne Touba ab saxaaba la ci tudd aw turam di ko ci ñaanal suñu borom tabaraka wa taala.
وسور داء لأبي الحمراء وليجد بسنة الغراء. وسور داء لأبي السليت وتقني الإفراط كالتفريت. وسور داء لأبي دجانة وهب لي الإخلاص والأمانة. وسور داء لأبي داود وسور لي المطلوب والمودود. وسور داء لأبي السنان ولي يسر طرق الجنان. وسور داء لأبي حقيل وتقني الدلال كالتل.
Bi kay ku koy jàng boo ko kiiyee tuuti rek njàng mi def lay daal di dugg bu baax a baax a baax. Gis ngeen ne tabarkalla ku ko teewlu bu baax a baax rek da ngay xam ne fii mu toll nii maanaam am na yëg-yëg bu muy yëg ci yaramam moom sëñ Abdul Xaadir Jaañ mi nga xam ne moo koy jàng. Loolu day wone li sëñ Tuubaa di wax ne haajat xasaidi xuluba saalihin, xasida mi dañuy yëngal xoli gaa yu baax yi. Moo tax léeg-léeg dañuy gis ab jàngkatub xasida muy jàng di jàng di jàng ba àgg foo xam ne da lay wóor ni kii kat day mel ne am na benn xaal bu mu toll boo xam ne xasida yi ñoo ko yóbboo. Te loolu moom day feeñ lu baree baree bare ci ay njàngam ak jàngkat yi nga xam ne ñoo mel ni ñoom.
Loolu lépp nag dafa doon loo xam ne day wane njëriñ yi nga xam ne rek xasida yi mag mag am nañ ko ak seen i màggaay, nga xam ne day yëngal xol yi doomu aadama, di yëngal xol yi malaayika yi, waaye di yëngal xol yi yonente yi. Kon ñu aneeraat ko tuuti rek mën a àndaat ak moom bu baax a baax. Bismillah.
وكف أني قلنا وكيدا وصور داء لأبي حذيفة وأرني خير الورى وغيفة وصور داء لأبي خزامة وهب لي الإسهاد والكرامة وصور داء لأبي الحمراء وليجد بالسنة الغراء وصور داء لأبي السليت وتقني الإفراط كالتفريت وصور داء لأبي دجانة وهب لي الإخلاص والأمانة وصور داء لأبي داود وصغ لي المطلوب والمودود وصور داء لأبي السنان ولي يسر طرق الجنان وصغر داء لأبي حقيل وتقني الدلال كالتليل وصغر داء لأبي أيوب وتم أني جملة العيوب وصغر داء لأبي الشراك وذني العلم وذي الإدراك وصغر داء لأبي الضياح وسيرا للعام كالمصباح ولأبي طلحة صغر داء وهب لي التجديد والعداء ولأبي نملة صغر داك وتقني النفاق والإشراك ولأبي سلمة تب الرداء وكف أني أبدا سوء القضاء ولأبي سلمة تب الرداء وكف أني أبدا سوء القضاء ولأبي مسعود تب يا جليل ردا وطيب للمبيت والمقيل ولأبي سبرة هب ردا يدوم ولييسر يا كريم ما أروم وسوء رداء لأبي مخشي والآم الذب أودي وغي أني وهب لي تلازم الذي به أكون مثل كل جهبذي ولأبي الخالد هب رداك وليوجه سرمدا هداك.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ibou Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal. Mi ngi ñuy commentaire ci YouTube bi, nee na macha Allah, man la sa client bu dëkk Ngaparu. Ibou Diagne, jërëjëf ci teewlu bi ngay teewlu jotaay bi. Sëñ Abdul Xaadir Diagne, li muy wax am na solo lool, tabarkalla. Bismillah.
ولأبي حبة صغر داك يا خير رب واكفني عداك ولأبي شيخ سق الردى بلا عد وأني كف مورث البلاء ولأبي كفشة صغر داك وليصغر كل من عاداك وصغر داك لأبي مليل وسغلي الخيرات كل ليل وجل مناجاتك إن فيها أحلى عندي دواما وتسغل الأهلا وجل مناجاتك فيها أحلى عندي دواما وتسغل الأعلى ولأبي مرشد تبصر مدى خير ردا منك خير ردا منك وليكتب مددا وجل نهاري كيوم العيد في أبد ولتنسني مفقودي ولأبي الحارث صغر داك وبي بشر كل من والاك جلي بكوني فرحة للمصطفى ولا لوثاب وهب لي استفاء ولأبي بردة صغردا بلا نهاية وسق إلي الأملا سغلي ما رجوت منك يا كريم دنيا وأخرى فائقا لما أروم ولأبي حوراء صغردا كفور وسرمدا وجه إلي ما يسر وجه إلي كل ما اشتهيت في أبد وكف ما أبيت أني دواما وقني الحساب يا من محوت الموت والحجاب ولأبي الهيثم سغ يا ربي خير ردا والتقبل كسبي ولأبي الهيثم سغ يا ربي خير ردا ولتتقبل كسبي مني تقبل ولتكن لي واغفري لي وكل ما علي كفري أني بفضلك وسير كلي لك وللمختار يا ذا الفضل وليهب كوني حبيب حبك وكونهم أحبتي لوجهك ولترضى يا كريم عن أبي اليسر وليهب بالاغتتام البشر وسل سرمدا وسلم يا جليل على رسولك حبيبك الخليل سيدنا قدوتنا طبيبنا عزتنا وجاهنا حبيبنا من استفيته ففاق كل من مدى ومن يأتي ومن في ذا الزمن محمد والآل وصحب الكرام وسرمدا سغلي به فوق المرام يا من جهلت كونه لي زهرا.
Ñu jël mbokk mu nekk ci ligne bi, xam naa suñu dernier auditeur rek. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, na ngeen def waay? Kàddu gi daa xaw a suufe lool, na nga def? Waaw, maa ngi lay dégg tuuti rek. Ah, petit pas, na nga def?
Sëñ Abdul, kii doon jàng nii, kii jàng nii wala ki doon woote léegi? Bu dee ki ma doon waxal léegi, sëñ kii la, sëñ Fallou Tine. Waaw, sëñ Fallou Tine xasida la tudd, sëñ Fallou Tine. Ndeysaan, jërëjëf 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 waay. Amin yaa rabbal alamin, amin amin. Aha. Ndeysaan. Aha. Jërëjëf. Waaw. Jërëjëf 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 jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf Petit Pas, Petit Pas mu Sëñ Fallu, jërëjëf.
في هذه الدنيا وتلك أخرى، يا من جهلت كونه لي زهرا في هذه الدنيا وتلك أخرى، سل صلاة لي بها تكون في أبد ما شئت يا مكون، مع سلام لي تكون سرمدا به على خير البرايا أحمدا، وآله وصحبه والتقبل به جميع ما يفي من قبلي، وآله وصحبه والتقبل به جميع ما يفي من قبلي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على والحمد لله رب العالمين.
Addiyee Xaadim Rasul, foofu la ñuy daanelee suñuy kàddu. Lu ñu cërale woon ci wàllu waxtu ak si nañ ci waxtu yu mat na sëkk. Ñi ngi sant bu baax ak a gërëm mboole mbokk yi ñu àndaloon ñëpp ci buumu jokkoo bi, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu doolu ñu tawfiix. Kon mu nekkoon seen émission ëttu xasida ak seen mbokkum taalibe bi Modou Thiaré. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom tabaaraka wa taala, waaye lépp loo xamante ni njuumte la mbaa muy lu koy niru, ñu ngi koy jéggalu suñu borom te di leen ko jéggalu, te xam ne mata dégg doomu aadama ak gàtt xam-xam. Li gën ci ñun yàlla nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala defal te mu dëppoo ak li ñu gënal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk fi ne, lu dul xasida yi, lu dul xasida yi dara new fi. Xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk fi ne. Nañ jàpp xasida yi, jàpp xasida yi, xool xasida yi, xool xasida yi, jëm ci moom. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa jox bàyyi ñu, Tuubaa jox bàyyi ñu. Xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk fi ne, lu dul xasida yi dara new fi. Xasida yi rekk fi ne, jàpp xasida yi, xool xasida yi, Di ñaan yàlla guddal fan.
Waaw. Jërëjëf. Allahumma amin. Jërëjëf jërëjëf.
Maanaam xasida yi ngay waxtaane lu jar fonk la.
Ndeysaan.
Ndax xasida yi li ci nekk Sëñ Tuubaa moo ko ci def.